Asalaamaaleykum sama mbokku internautes yi, man seen doom Tuna Lisa maa ñëwaat ak yéen fii Pikine. Yaakaar naa ne ku wax Pikine wax or, sa xel sa or lay dem. Tey nag ñu seet si biir Ndiaga Niang. Yaakaar naa ne kenn dootu ko présenté, ndax buñ nee Pikine rek dañ ko ci boole Ndiaga Niang, moom nga xam ne or rek lay jaay. Ngeen ànd seet VIP Ami TV l'international. Nee naa la ñun ñoo xew, ñun ñooy def buzz. Ku bëgg rek sa jaay jar, fii nga ñëw wooñu ñu fekk si la. Tey nag moom buñ nee or wax jongama, ndax jongama yépp bëgg or, ñëpp bëgg or. Yaakaar naa ne tey kenn dootul présenté ki nga xam ne tey moom la ñuy dalal muy Ndiaga Niang. Ñu dox tuuti rek xool ko tey lan la ñu indil ci table bi rek, ñu waxtaan ak moom ak yeneen feem. Waa tey waat ñi ngi waat nii ci Ndiaga Niang, macha Allah, yaakaar naa ne kenn dootu ko présenté, nekk ndaw nekk jàmbaar. Tey ñu gis benn soxna bu jonga ma def ay oram takkaayu, ne xam ne lu jigéen yi bëgg at li jéeg yi bëgg at yi nga xam ne maire yi macha Allah loolu lañ bëgg. Ñu ñëw rek tey gis la fii nga def sa or bu baax, ñu lay nuyu di la ziar di la wax tey lan ngay ñuy wax tey ci Ndiaga Niang international bi nga xam ne macha Allah doon góor doon jàmbaar. Nee naa la jigéen bu fi takk or te or te Ndiaga Niang takk la or nay mel ne takkoo or. Waa soxna si loo nekk?
Ça va, maa ngi lay nuyu, delloo ziar. Waaw, en fait Ndiaga moom yàgg nañ yàgg, dëgg la, moom ak frère am bu te tamit kaa bi daal fii la, ku ñëwul fii lum jaayul baaxul.
Maanaam kon kaa bi nee nañ fii lañ koy kaa at Ndiaga Niang. Waaw kay.
Waaw, ku ñëw mu jaay la or bu baax. Li ma gën a neex ci moom nag, damay jënd or di ko takk pendant des années, fu ma ko yóbbu seetlu ko, or bi day baax. Bëri na nag ñoo xamante dañuy jaay di ut clientèle def ci internet bi, mais seen or des fois day bëri false ci biir. Mais man je préfère que ma jël sama taxi jóge ba Almadi ñëw fii jënd si or.
Waa lii for na tamit, waa lépp si Ndiaga Niang daan moo ko waral nii. Waa Ndiaga tamit kon kaa bi fii lañ koy kaa de. Waa tamit nañ kaa fii traité kaa bi. Waa lii lan la nii? Waa jànk bi yow jonga ma nga de.
Non, ëpp na moom, boo ko xoolee sa jonga ma.
Waxal waay.
Waaw.
Waaw, man bëgg naa lii. Nee naa la xale bu jigéen bu bëgg a baax fii rek ngay ñëw. Ku ci bëgg lu baax Ndiaga Niang ngay wër si mu defar leen yow teraanga yu baax. Ku bëgg or fii ngay ñëw. Gis nga Ndiaga Niang ku mu sololul or rek mel na ne solo or. Waa jànk bi loo wax ci loolu?
Non, Ndiaga moom xoolal, tout est ok. Di Gambien bi naan am fine, thank you. Ku bëgg sàjj rek, bëgg lu baax, bëgg foo dem rek ñu jox la seel ci kanam, ñëwal seet si ko sama waaj.
Waxal waay, maanaam sa waaji moom wat waaji. Waaw këy foofa toj.
Sama waaj, sama waaj, ndama ngi ci gàcce, mais fii moom doo fi jóge mu ko di am gàcce. Foo dem ñu respecté la.
Kon daan moom moo ko seede noonu.
Defanteeg moom lu baax, sàjj daal, oram dafa baax gën.
Je ne suis pas fou, elle me fait, c'est tout. Célestement vêtue de tous les mois de l'enfer. Ah, on me dit qu'il allait faire.
Lay xewee Ndiaga Niang, nee naa la comme sololul or mel na ni solo xale bi nga xam ne ndeyam ko gërëm, baayam gërëm ko, mu tekki nag nekk ci réew mi doon di daan doole. Waa lii rek la ñuy wax, xanaa ñu dem si Ndiaga Niang rek waxantaan ak moom, wax ñu la la ñu indi si table.
Célestement vêtue de tout le monde normal. Je la chante tout le temps, elle m'inspire, elle me parle souvent d'humanité, de dignité, d'amour et de respect. Vivement c'est fini. Waaw waaw, non non.
Allo, allo, waaw, nga ni torsade bi la ñuy def torsade, parce que torsade bi mook bële du ñu seen prix du am différence noonu boo xoolee, waaw, boo xoolee.
Noppu di ko tàntaanu nga ñu xus ci ñàkk xam ba ñàkk gisu àdduna jëfewul.
Ñu ngi waat ni ànd ak Ndiaga Niang El Capo. Yaakaar naa ne kenn dootu ko présenté, ndax ku wax Ndiaga Niang rek teg ci El Capo. Mi ngi nii def boo nag def jantal, ah xale yi moom la ñuy wër. Nee naa la ku ci bëgg lu baax fii ngay ñëw, Ndiaga Niang El Capo mu defanteet yow yu baax. Ku ci bëgg or bu baax rek fii ngay ñëw fekk si ko fii mu nekk muy Pikine. Xale bi moo xew nag, kii mooy def buzz Pikine, moo fi wàccee ba zéro.
Waa Ndiaga Niang, ñu ngi lay nuyu, El Capo.
Waaw, maa ngi leen di fay, waa VIP MTV, di leen nuyu, di rafetlu seen liggéey aussi. Vraiment, internet bi moom, wax dëgg Yàlla, yéen a ngi wéttali nit ñi ak ay émissions yu am solo. Voilà, moo tax damay kontaan ci dalal bi ngeen ma dalal tey, waaw.
Waaw Ndiaga Niang, yaakaar naa ne El Capo kenn dootu la présenté fii si Pikine, ndax yaakaar naa ku wax Pikine rek sa xel day dem ci or, ku wax Pikine sa xel day dem si Ndiaga Niang El Capo. Nee naa mooy Capo bu mag bi de, kii mooy yëngal Pikine de. Waa tey nag dañ laa fekk si fii sa gox muy Pikine. Yaakaar naa ne nga fi bay sa waar, nekk góor, nekk jàmbaar, di jaay or nag, xale yi jigéen yëpp bëgg ko, macha Allah. Tey ñu lay laaj yow nan nga def ba jaay or at fan nga commencé?
Waaw, loolu bu ngeen ma ko laajee dama ciy sawar, parce que man moom daanaka ci métier bijouterie ci laa judd. Dama fekk sama maam doon ko def, Baye Modou Niang, ma ñëw fekk sama papa Serigne Modou Niang, ku ko xamul dégg ko mu nekk ci. Donc bu ma juddoo aussi loolu rek laa xam. Moo tax liñ naan lu waay doon day dëgër. Waaw, bi ma juddoo loolu kese laa xam, moo tax ma intégré ci, di ci bay sama waar aussi. Voilà, xam nga liggéey bi continuité la, nekkuñu ci pour ba quelque temps, dañ ci nekk pour maanaam ñu dem ba gérer ci suñuy sët, ñuy ñëw di ñuy gérer suñuy place. Donc réputation bi aussi moo ñu ci ëppal solo, mooy ko koo wax mu ne la lim may jaay lu baax la, bi ma ko jëndee ba léegi awma ci lu ma metti, mi ngi parce que daanaka ku ma jaay danga may boole ay nit. Voilà, yéen sànq gis ngeen ñëw ngeen fi, voilà, presque ay 4 heures ngeen fi ñëw, instant bi nii 20 heures la ñuy mën a def émission bi. Macha Allah, ñu ngi ciy sant Yàlla, parce que loolu confiance la. Bu nekkoon parce que luy ay naxee du yàgg, li olof naan lu dul dëgg du yàgg.
Dëgg la, waaye man waxuma ko, waa Sénégal ñoom ñoo la ko seedeel, dëkk bi ñëpp la xam partout dans le monde. Dégg naa nee nañ da ngay dem extérieur di fa yóbbu ay or. Xale jigéen ñi aussi nee nañ bu ñu takkee or tey jii yow yaa tax, yow yaa leen motiver ba ñu bëgg ay or, te ñëpp fekk nañ leen fi, macha Allah, xale jigéen yu am jom sax ñëpp a ngi takk ay or. Yow léegi tey jii noonu loolu lañ lay laaj, yow ban fierté nga ci am?
Waaw, di ci kontaan, parce que boo xoolee li tax may yóbbu or souvent extérieur, di dem Paris, di dem Italie, di dem Istanbul, voilà, di dem Dubaï, li tax may def loolu parce que man cliente extérieur laa ëppale. New York sama jabar moo fa nekkal, Mati, maa ngi koy nuyu au passage, moom moo ma fa nekkal, moom mooy yor suma bagage yu bari. Sama facture sax dama ko jox pour ku ma jaay or foofu mu bindal ko ko. Comprends nga? De ce fait que client extérieur man laa ëppale, parce que à travers réseaux sociaux yi, comme li nga wax sànq, bari na nit ku ñëw fii ci place bi ni ma bu ma bëggee or Yàlla ak yow la, parce que say publication daf may attirer. Donc loolu sant Yàlla la, parce que innovation dafa am solo, parce que bijouterie dafa am fu ñu ko fekkoon, ñun xale yi dañoo am fu ñu ko war a yóbbu, waruñoo mujjee puso bi mu réer suñuy loxo, tu vois. Donc moo tax lépp lu ñu mën pour satisfaire ñi nga xamante ni ñoom ñoo ñu yaakaar ci wàllu bijouterie, ci wàllu or, ci wàllu modèle yu rafet, ci wàllu innovation, dañ koy def.
Waa dégg ngeen lu mu wax, yaakaar naa ne loolu am na solo. Waaye tey jii Ndiaga Niang El Capo bi laa bëgg a xam rek lan moo indi El Capo bi. Gars yi nee nañ Ndiaga Niang El Capo tamit dama cee bëgg a xam tamit daan na xale jigéen ñi nee nañ El Capo la ñuy wër de, yaay def buzz Pikine. Ah Ndiaga tamit yéeg nga ñu wàcc ñu tamit.
El Capo bi est-ce que du li ma mel ci or bi la rek? Xam nga waaw, métier moo gis day am directeur, loolu la ñu wax. Waaw, lu ci bëri nag client yi ñoom ñoo ma koy woowee, donc peut-être am na lu ñu gis. Voilà, lu ñu gisul.
Daa mel ne style bi la nag dafa def boo de, ah El Capo Ndiaga Niang boo la def nag def jantal, xam naa style bi la. Waa tey jii ñu ngi laaj yow relation nga amat artistes yi, parce que gis nañ ne artistes yi macha Allah Ndiaga Niang mi la ñuy war El Capo, gis nañ dañ lay way, ñi lay way yaakaar naa bëri na, du ma tudd tur ndax su ma tuddee tur damay juum, mais waykat yi moom la ñuy way. Waa tamit El Capo bi man dama bëgg nga wax ma yow sa secret daal, man bëgg naa xam secret maanaam tamit man tamit ñu may way kon yow El Capo.
Artistes yi moom wax dëgg Yàlla dañoo nekk ay nit yu baax. Dama koy commencer ci suma papa Youssou Ndour, sama papa la, Pape Diouf ñëw, Wally Seck, Sidi Diop, ba ci jeune talent yi, comprends nga? Barki Dembo Ndiaye yaa ngi dégg Sidi Diop way bi mu way.
Waaw, way na la way bu am solo nag, way bu am jom. Sidi Diop xam naa moom dinañ ko defar benn ITV macha Allah.
Ne Ndiaga Niang jox la ay or, xam nga loolu daf ma fekk Ci li nga xamante ni heure bi ma ko soxlaa peut-être la ko defee, parce que moment boobu noonu, voilà, ñun ñëpp ñi ngi bàyyi xel li may liggéey, di bàyyi xel ci li ma nekk. Moom aussi wàññiwul, dafa yokk. Ma vraiment maa ngi ko ciy gërëm, di ko ci sant. Wally Seck aussi kenn demul mu des. Voilà, parce que Dembo Ndiaye bi ñu demee Paris, soirée bi mu fa mujjee joué, àdduna yëpp gis nañ ko. Ma yóbbu samay bijoux, moom aussi, voilà, mu nekk nit ku ñàkk ki ñaan, nit ku baax. Voilà, parce que moom da doon liggéey, man aussi dama doon liggéey, ñu daje fa. Voilà, comme ni mu koy defee Sénégal, mu defee ko fa. Maa ngi koy nuyu au passage. Maanaam artistes yi daal moom, lu ma la mën a wax, artiste su Sénégal, maanaam ñëpp samay nit lañu, parce que dañ lay bett sax defal la loo xamante ni da lay yokk mais du la wàññi.
Mais dafa mel ne nag yow yaa baax, ndax yaakaar naa ne boo nekkee góor, nekk jàmbaar, am jom, ñëpp dañu lay neex a bëgg. Te yow ku neex a bëgg nga, macha Allah, ndax dangaa am jom te nit ñi yow la ñuy war. Nee naa la jéeg bu ci bëgg lu baax, fii nga koy fekk si moom Ndiaga Niang El Capo, mu defanteet yow yu baax. Man dinaa fi indi sama tante Awa Ndiaye, moom nga xam ne macha Allah borom Kër Massar, or rek lay bëgg, or rek lay takk. Fii laa koy indi si Ndiaga Niang mu defal yow yu baax. Yow bàjjen Awa, maa ngi lay déglu, fii nii lañ lay indil si Ndiaga Niang mu defanteet yow yu baax. Sama tante jooju laa bëgg ma indil la ko fi nga defal ma ko yu baax, ndax moom macha Allah dafa bëgg or te dafa jonga ma.
Waaw, Awa Ndiaye, boo ñëwee rek incha Allah, comme ni nga ko waxee, boo ñëwee ñu wàññil la, waaw, defal la comme prix en gros, comme ni ma koy defalee ñëpp. Parce que man or bi, benn cliente maa ngi ko koy wax sànq, nee naa ko man soxlawu ma bénéfice bu bari, man na ñëpp takk or, parce que sama slogan man loolu la, mooy jigéenu Sénégal ñëpp ku ci nekk na am or, même bu dee benn vis bu 20 000. Parce que loolu maa fi njëkk a osé def ko promotion. Daanaka ci ay société, ay Orange ak ay nangam nangam lañ ko doon tudd.
Mais est-ce que yow tamit di nga def des fois ay promo ñi nga xam ne dañoo bëgg or? Xam nga sama genre gi nga xam ne ndeysaan dañoo néew doole te bëgg nañoo takk or, tey ji ñooñu, tey ji bu ñu bëggoon tey, nan la ñuy def?
Ci loolu laay jëm, parce que promotion or, mois de décembre daaw ci laa ko créé, ci laa créé promotion or. Boo amee 10 000 francs, 20 000, takk visu or. Parce que boobu dama gëm ni ñëpp, parce que man boo xoolee tout tànk yi sax ñoo ma gën a bëgg. Voilà, ay xale yu ndaw dañu fiy ñëw, même pas 17 ans, dajale, voilà, teggi seen natt ñëw jëndee ko benn chaîne bu 40.
Waa, gis naa ko, parce que sànq gis naa xale yu jigéen ñi macha Allah ñëw nañ fii di jënd ay or, nga jaay leen or yu baax, ay bague yu baax a baax. Nee naa la fii rek lay xewee, VIP Ami TV l'international, ñun rek ñooy xew, ñun rek ñooy bomb. Waaw kay, xam nga bu ñu nee or dañuy wax jeeg yi. Waa, gis naa fi jigéen ñi nga xam ne dañoo jógee Kaolack, bàyyi seen yitte yëpp ñëw fii di jënd or, kii ju ñiy jóge Thiès. Yow tey jii loolu noonu ban sentiment nga si am? Imaginer Kaolack nga ne am na ñuy jaay or, yaakaar naa ne Thiès aussi am na ñuy jaay or, mais ñoom lan nga leen defal ba ñu ñëw bàyyi waa Kaolack, def déplacement, dérangement, ñëw fii Ndiaga Niang, ñëw tey jënd si or? Ñooñu lan nga leen di wax?
Waaw, mooy li ma la wax sànq rek, xam nga confiance moom dafa am solo, parce que am na ñoo xam ni sax dañuy dajale seen xaalis ni ma bu ma ñëwul Sénégal, nekk Europe, bu ma ñëwul Sénégal du ma jënd or, yow yaa may jaay. Ñuy teel a yeewu, am na ñoo xamante ne horaire bi la ñuy jël fajar, 5 heures du matin la ñuy départ ñëw, boo ñëwee ci place bi nga leen di fekk 9 heures. Donc loolu confiance boobu dafay am nu may def, moo tax damay gën a yokk góorgóorlu, parce que nit ñi buñ la wóoloo da ngay góorgóorlu, confiance boobu bañ a dañ. Moo tax lu ma mën ci création, ci bijou bi rafet, des fois damay voyage uniquement pour wuti lu rare loo xamante ni moom laay ñëw teg ci taabal ji, parce que samay cliente dafa am fu ma leen teg, ñoom aussi dafa am fu ñu ma teg, am confiance bu ñuy def ak man. Donc loolu du ay caaxaan quoi, parce que confiance du yombul. Bijoutier yi bari nañ fi, dëkk boo dem bijoutier nga fa, koñ boo dem bijoutier, kuy ñëw ci yow jàppal ni romb na ay bijoutier, bijouterie. Donc bu ñëwee satisfaction totale la war a am seen diggante li ngeen di def.
Yaakaar naa ne lu mu wax am na solo torop. Kon nag gars yi daw si leen fii fekk si ko si rek mu defanteet yéen yu baax. Yow dañ la gisoon sa papa ñu koy wax Serigne Modou Niang, yaakaar naa ne ko kenn du ko présenté ndax ñëpp ko xam, mu nekkoon promoteur bu mag. Yow ñu gisoon la nga nekk ci ginnaawam, ñu jékki-jékki gisatuñu la léegi. Loolu laa bëgg a xam, lan moo ko waral?
Waaw, sam papa xam nga moom, voilà, làmb ji moom milieu bi kenn ñëpp xam nañ ko. Waaw, bari na ci mbër yu bëre fii, ñu ci bari seen premier combat maa ngi koy fàttaliku, ñoo xamante ni ñi ngi fayee ko ay 100 millions. Moom rôle am def na ko ci wàllam. Voilà, maa ngi doon nekk ci wetam nag chaque instant.
Mais lan moo tax nga daw? Man damaa bëgg a xam yow lan moo tax nga daw daal.
Non, dawuma, seulement dama boole woon milieu boobu promoteur ak milieu or bi. Mais xam nga liggéey bi dafa nekk lu sensible. Mooy que tey jii clients yi des fois bu ñu déplacé woo jóge fu sori, war nañ la fekk nga présent. Mooy ki ñuy seet mi ngi nii, kii la ñuy jëflanteel, kii la ñu xam. Donc loolu moo taxoon rek moo ma xawoon a tënk, comprends nga, ba lu ci bari làmb ji, voilà, lu ci bari après mooy loolu.
Mais j'espère que yow di nga ci delluwaat.
Non, instant bi moom maa ngi ci or bi pour l'instant nii moom.
Kon daan dangaa daw nag. Ah Ndiaga, ah Ndiaga mi dafa mel ne dafa daw de.
Dawuma, instant bi daal or bi laa bëgg a yaatal. Yaa may dégg, diaspora bi fexe nu ma leen gën a jege, pourquoi pas boutique Espagne, boutique France, boutique New York, Amérique, voilà, pourquoi pas. Parce que man sama vision dafa sori. Man fi may gis nii damay xool fu sori, parce que damaa gëm que ni voilà li ma nekk nii maîtriser naa ko, parce que lu waay donn mu dëgër. Li ma la wax sànq moo ci nekk. Sama maam bijoutier la woon fii tali bu mag, ku ko xamul dégg nga ko. Sam papa quatre bijouteries la yoroon biir Dakar. Man bi ma nekkee xale, je me rappelle, maa daan yóbbu añ bu ma duggee Dakar, séddale bool bu ne ko place bu nekk ma du séddale fa bool. Donc bu am na ñoo xamante ni buñ ma gisee ci réseaux sociaux yi may publier ay bijoux yoo xamante ni kenn du ko gis fenn, du leen bett, parce que dañuy xam ni ndono dafa fort, ndono dafa fort, lu waaye doon day dëgër.
Waaw kay, ñoo ko déggandoo. Yaakaar naa ne lu mu wax am na solo trop. Waaw, maa ngi jéggalu nag ci question bi baax a baax. Maa ngi koy laaj ñi nga xam ne tey dañuy sàcc or ñëw tey pour di la ko jaay si yow, da nga koy jënd wala doo ko jënd, wala lan ngay def at ñoom?
Waaw, seulement nag bu nekkee côté boobu dañ ciy vigilant, parce que xam nga loo yàgg aussi da nga ciy dem ba am ci expérience, parce que du tey la ñuy doog a recevoir ay clients. Tey jii kuy sàcc, koo xamante ni dafa yor loo xamante ni moomu ko, bu ñëwee ci ni ngay traité ak moom rek mën ngaa xam ni kii moo ko moom wala moomu ko. Voilà, parce que lu dul dëgg moom, voilà, boo ko jàngat, boo jàngee nit ki rek di nga xam. Même nit kuy wax lu dul dëgg sax, boo ko xoolee ci kanamam donc lay feeñ.
Mais tamit xam nga facture yi nga xam ne léegi nii boo jëndee or dañ lay defar facture, maanaam mu sàcc ko indi ko te indiwul benn facture, est-ce que yéen kooku war ngeen ko jënd wala lan ngeen war a def?
Ah non, bu nekkee yow yaa moom or bi, voilà, boo koy jaay si moom, facture bi nga ko jëndee woon di nga ko indaale, je pense. Voilà, même bu
Mais bu nekkee kooku daf ko sàcc, mu ñëw tey sàcc or, indiwul benn facture, yéen nan ngeen di defar moom?
Bu boobaa moom duñ ko laal, franchement. Waaw, pour ñun moom lu jubul, lu tegul ci yoon, wax dëgg Yàlla ñoom doxuñu ci quoi. Waaw, loolu moom duñ ko jege quoi.
Kon nag mbokk yi, yéen a ko déggandoo. Yaakaar naa ne kuy ñëw fii nii si Ndiaga dangay ñëw indi sa facture, bu nee da nga koy jaay mu jaay la ko, mbaa nga xam noo koy def. Waa tey nag Ndiaga nag, lan nga ñuy wax ñun nag waa VIP Ami TV l'international, ñun ñi nga xam ne ñooy bomb tamit, lan ngay wax si ñun?
Waaw non, yéen moom comme li ma wax sànq rek, wax dëgg Yàlla fi ngeen ko jàpp foofu la, parce que ay information yu leer, ay émission, ay interview yu leer, ku ko bëgg a di dégg, wax dëgg Yàlla man dama leen di suivre ba 2 heures du matin, du ma la fen.
Ah ñun nag ñoo xew, ñun ñooy waa VIP international, ànd seet sama góor, sama papa Momo. Waa léegi ñi nga xam ne nag dégg naa xale jigéen moom dañ laa topp, El Capo Ndiaga, xale jigéen yi nee nañ dañ laa topp, bëgg leen nii tippoo leen. Yow tamit xale jigéen nan ngay def at ñoom at soxna si? Xam nga nag ñun nag dañoo fiir, macha Allah. Bëgg naa xam na xale jigéen yi nan la El Capo di defar ñoom, ndax dafa xew de, kii dafa xew, macha Allah, laf cat. Dégg naa yaay bombu Pikine, yaa fi wàccee ba zéro. Bëgg nañoo xam xale jigéen yi la topp tamit nan ngay defar ñoom.
Xale jigéen dañ ma bëgg ndax li may jaay moo leen neex, moo leen intéressé.
Wala est-ce que nekkul li mu boo jantal nii def galant moo tax ñu topp ko? Xam nga El Capo nag macha Allah daa neex a bëgg de. El Capo daan dafa neex a bëgg. Madame, na nga fexe rek ba bul fiir, ndax kii ma gis nii waa li nga xam ne tamit des fois ndeysaan appel yi guddee wàcc bi tey ji, loolu nan nga koy dundee at sa njaboot? Ndax xam naa ne lii yombul, metti na torop, ndax biñ ñëwee ba léegi ñu ngi gis appel yi mi ngi, yaa ngi sonn di wuyu fii, di wuyu fii, ku nekk di woote. Tey ji loolu nan nga koy dundee at sa njaboot, nga guddee wàcc, affaire yooyu, madame tey nan lay def daan, maanaam loolu bëgg nañ ko xam.
Waaw, seulement sant Yàlla, parce que Yàlla moom mooy xam boole. Donc moom Yàlla dafa ma boole ku ma comprendre. Te voilà, bi ñuy xamante aussi ci situation bi la mu fekk, mooy que voilà, sama téléphone du noppalu, message yi man damay tontu ay message ba des fois day tëdd nelaw bu nekkee Sénégal en fait, parce que moom nekkul Sénégal.
Amérique la nekk, maa ngi koy nuyu au passage, moo ma fa nekkal, mooy sama secrétaire, tu vois.
Ah, madame nag ñu ngi koy nuyu, di ko ziyaar, di ko wax ne macha Allah, jëkkëram a ngi nii, mati yaay sëñ Maodo, madame nan noonu. Ah, madame ñaa du ay foo, du ay caaxaan. Monsieur ñaa nee na yow la bëgg, yow yaa lakk daay bi waa li neexul. Ah, macha Allah, Ndiaga Niang El Capo ba mu bëri doole.
Moom wax dëgg Yàlla ku am compréhension la, parce que liggéey bi dafa metti, nit ñi dañ lay woo ba 2 heures, 3 heures du matin. Donc moom aussi dafa comprendre loolu. Des fois dafa may bàyyi sax dem tëdd, man ma nekk ci téléphone bi, parce que am na ñoo xamante ne dañuy def ay dépôt, envoyé la xaalis, war gis nga ko, récupérer nga ko, nangam nangam, faaw ngay répondre, parce que xam nga pour dalal seen xel. Donc compliqué na, mais nag ñu ngi ciy sant Yàlla. Voilà, di xool aussi nu mu gën a yaatoo, nuñ ko gën a moderniser quoi, nuñ ko gën a yaatalee. Incha Allah ñi ngi ci bientôt. Voilà, dina gën a am facilité, parce que am na doo xamante ni des fois dañ lay woo, duñ la jot, dañ lay message pour nga lire ko, faaw nga dem ba sa kër am temps, parce que des fois clients yi ñoo fiy nekk, yow teg ngeen ci seen bët, da ngeen a ñëw fekk fi clients yi taxaw. Donc appel normal yi rek laay mën a jël yu mënul ñàkk, parce que des fois nit di jóge fu sori war nga war ko tetal fi nga nekk et tout. Mais WhatsApp bi, client mënul taxaw nga décrocher WhatsApp di wax, comprends nga, mu jóge fi sori, des fois taxi da koy xaar, des fois fi muy gaare du baax, donc day compliqué parfois. Maa ngi leen di jégalu de passage, di leen wax ni voilà, bëggeewuñ ko nii quoi, mais sant Yàlla, dinañ xool aussi nuñ ko gën a, voilà, niñ ko gën a yaatalee ba nga xamante ni problème yooyu yëpp dootul am. Voilà, modèle bu ngeen bëgg a gis di ngeen ko gis, renseignement bu ngeen bëgg a xam ci Ndiaga El Capo, incha Allah dina leen yomb.
Waaw, yaakaar naa loolu am na solo sol trop trop trop. Di ko ñaanal soxnaam si, Yàlla bàyyi ko at moom, may leen njaboot yu barkeer, musal leen ci seytaane, cat at làmmeñ, ndax xam naa ne ku jara jàppale nga, ndax am nga jom, yaa ngi bay sa waar, te nee naa la nit ñi ñoo la bëgg. Yow yaa yore jeeg ji, jànki jeeg jegamaar yi. Nee naa la kii mooy El Capo, kenn dootu ko présenté. Nee nañ boo waxee Pikine rek sa xel day dem si or, sa xel day dem si Ndiaga Niang El Capo. Yow loolu tey jii lan la la def? Parce que man daan dama jommi daan, ndax ñi ma fi gis nii ñëpp, non, macha Allah daan.
Ah, loolu dolli sant Yàlla rek. Xam nga nit ki moom ci li nga nekk, nit ñi wuyu si la ci, bëgg ko, di ko sentir. Voilà, loo dugal ñu bëgg ko, loo publier ñu bëgg ko, xam nga. Voilà, loolu sant Yàlla la. Et puis di ñu yokk góorgóorlu tamit. Waaw, dañuy yokk góorgóorlu bu baax. Waaw, parce que loolu encouragement la, ngay dugal, nit ñi di ko bëgg, di ko jënd, di ko apprécier, di ci kontaan, di ko vidéo, di ci snap, comprends nga, kontaan, bëgg ci li ngay def. Donc loolu voilà, motivation la quoi. Loolu dañ ciy bëgg, te bu soobee Yàlla dañuy gën a tax a góorgóorlu. Lu ñuy def benn, bu soobee Yàlla dinañ ko yokk. Waaw, parce que confiance bi yëg nañ ko quoi, yëg naa ko bu baax a baax, macha Allah.
Yaakaar naa ne lu mu wax am na solo, waaye tey jii ñi nga xam ne dañoo nekk extérieur, maanaam ay États-Unis, ay France, ay Amérique, tey jii bu ñu bëggee ay or, yow nan la ñuy def ñoom ba jot si?
Waaw, loolu moom système mu GP yi ñëpp xam nañ ko. Voilà, ñoom dañ lay envoyé xaalis wala ñu yónni seen sœur mu ñëw wala seen yaay, ñu tànnal leen li ñu bëgg, nga defal leen facture garantie, après ñu yóbbu ko ci GP yi ñu jot ci. Man aussi des fois mu amee temps damay jël ay bijoux yi nga xamante ni ñoom lañ gën a soxla, ñiy def commande, ma jël yóbbu, wax leen site bi ma nekk, comme ni ma ko defee la fois passée à France. Foofu laa mujjee dem, corona bi moo ma téye sax, mais moment bii nii Espagne la ma waroon fekk, incha Allah. Donc loolu lépp aussi nañ ko xaar, parce que loolu lépp pour gën leen a jege, parce que àdduna dafa doy waar, tu vois, comme réseaux sociaux yu ci bari tey jii ñoom fa lañ ma xamee. Donc day laaj des fois ma jege leen, ñëw ba fi ñu nekk toog. Am na ci ñoo xamante ni damay ñëw ba seen biir kër, tasal leen or yi, ni leen mi ngi nii, boo yorul nga def sa dépôt wala whatever, comprends nga. Donc ñoom moom maak ñoom, voilà, mburoog soow la quoi.
Waaw, yaakaar naa loolu am na solo te neex na. Waaye tey jii Ndiaga Niang El Capo, yaay def buzz. Man buzz bi nga am nii daan, El Capo nii daan def am buzz nii nii, ma loolu laa bëgg a xam daan ci Pikine gi. Yow bañ nañ ne buñ nee Ndiaga Niang rek, El Capo rek, sa xel yëpp dañuy dem ci or. Nit ñi ñëpp nga leen di solal or, macha Allah, laf cat, ñëpp bëgg la, ñëpp di la bëggee, nga nekk koo xam ne daan fuñ la tudd dañ lay tuddaat. Man na loolu laa bëgg a xam daan, nga wax ma ko tamit daan, tamit nii daan, ah El Capo.
Waaw, seulement xam nga Yàlla moom mooy xool lu ko neex mu def ko ci jaam, tu vois. Liñ naan diwa gi ne la di ñëw, Yàlla moo koy tànn, comprends nga. Du ñu tax a bew, du ñu tax a changer, du ñu tax a rëy, du ñu tax a yëg suñu bopp, parce que àdduna moom nit mel na fi nu ne, tu vois. Donc am na loo xamante ni du ñu jaaxal. Waaw, ma ñëwaat ci confiance bi encore, mooy confiance bi ma la doon wax léegi.
Voilà, ak jub quoi, ak jub. Waaw, nit moom ak lu mën a am rek, say mbir teg ko ci yoon, loolu mooy tax maanaam nga am résultat.
Mais est-ce que nekkul yow li nga def boo la wala man li nga def jantal la? Man daan damaa bëgg nga expliquer ma daan détail daan ma xam, parce que Ndiaga Niang moom ku ko wax rek danaa Ndiaga Niang El Capo borom Pikine. Non, kooku ñëpp a ko xam. Man daan bës boobu daan laa bëgg nga wax ma ko tamit nag. Ndiaga Niang tamit nag, yow xam nga ni nga jantalee nii, def ba yaa ngi def nii sañse, macha Allah, def sa bleu rouge, def sa rouge bleu bu rafet nii nii nii, def say lunettes yu baax, macha Allah daan.
C'est que yow tooñkat nga quoi,
De damaa bëgg a xam daan gars yi yow lan nga leen jox yow ba ñii yow ku wax Ndiaga Niang rek ah daan ne El Capo.
Or bu baax rek. Di tëgg or bu baax, di ko teg seen loxo, du yëbbu, du furi, du changé.
Waaw, loolu moom seedeel nañ la ko, parce que sànq bi ma doon def interview xale bu jigéen bi dëkk Kaolack, ki nga xam ne dafa jógee ba Kaolack, ndax yow ci say or yu baax baax, loolu moom seedeel na la ko, te yaakaar naa ne seede moom dafay rafet te seede dafay am solo. Tey nag moom lañ dalaloon, Ndiaga Niang El Capo borom Pikine. Yaakaar naa ne kenn dootu ko présenté. Àndu seet sama góor Momo lañ koy wax, Momo Soxna at VIP Ami TV l'international. Nee naa la ñun rek ñoo xew, ñun rek ñooy bomb. Képp ku bëgg sa njaay jar, ñun rek ngay woo. Waaye VIP Ami TV l'international, ngeen ànd seet seen doom, seen soppe Tuna Lisa. Waa tey nag dañuy wax lan ngay tàggatoo ñi nga xam ne say clientèle yi nga xam ne macha Allah dañ laa bëgg rek te Yàlla rek a tax. Tey ñooñu lan nga leen di tàggu?
Waaw, di leen nuyu au passage, di kontaan ci ñoom vraiment, parce que nit moom buy jaay, ki koy jënd rek mooy mbokkam quoi. Ba pare xam nga sonaluñ ma, samay cliente sonaluñ ma, teguñu ma pression, tu vois, te lu ma leen jox doy na leen quoi. Vraiment loolu mbégte la ci man quoi. Di ñaan Yàlla aussi Yàlla dëgëral ànd bi. Waaw, li nga xamante ni moo nekk sunu kanam, Yàlla rafetal ko, gën a juboole daal, gën a juboole. Waaw, man daal kontaan naa ci ñoom quoi, vraiment, parce que fidélité yombul. Nit ku fidèle nii ci yow yombul, te man ay cliente yooyu laa am. Mooy jàpp nañ ne lu ma leen jaayul baaxul. Ak Seydina Muhammad.
Dëgg la, loolu man maa koy seede, ndax yaakaar naa ne ñi nga xam ne dañoo jóge Thiès, am na ko si jóge Touba, ñu gis ko tey jii, kooku dafa ñëw déplacé wu te Touba pourtant am na ñuy jaay or, mais yow la fan, yow la gis ne yow yaa ko neex, yow yaay jaay qualité ak quantité. Tey mu def déplacement, def dérangement ñëw. Kon Ndiaga Niang, Yàlla na sa jaamu yàgg, ndax yaa ngi fi di taxawal askan bi, taxawal jéeg ji, taxawal jegamaare, taxawal jànk yi. Kon yow Yàlla na sa jàmm yàgg, lépp loo xam ne bëgg nga ko, Yàlla na la ko suñu borom defal. Kon yow dañ lay jaajëfal, di kontaan si yow, di wax rek lan ngay tëjee at waa VIP Ami TV l'international.
Waaw, di sant Yàlla rek, di sant Yàlla. Voilà, di wax aussi ma jàllale ko, parce que saay bu may def direct dama koy wax, mooy que ñi nga xamante ni dañuy nekk ci ginnaaw di yàq, parce que am na ñoo xamante ni dañuy utiliser samay photo, jël ko Instagram wala Facebook, tijji ay compte def ci sa tur. Donc may alerter nit yi quoi, que ni man benn compte laa am Instagram, Ndiaga El Capo, benn Facebook Ndiaga El Capo, ak sama numéro commercial 77 981 25 25. Keneen ku leen message wul ci compte yooyu, jàpp leen ni du man, parce que bu nit ñi di defar, am na ñoo xam ne ñu ngi ci côté bi di yàq.
Waaw, loolu moom dëgg la, parce que buy nit di defar am na ñuy yàq. Waaye dañoo gis yow sa Instagram, macha Allah, sa nombre de vues dafa bëri torop. Da ngay gis da ngay dugal léegi même pas 10 minutes nga am ay mille et quelques. Mu ngi nekk Instagram, Facebook ak Snapchat. Yow tey ji loolu ban contentement nga ci am? Parce que gars yi bëri ñu ngi lay bàyyi xel, macha Allah, Ndiaga El Capo. Yow loolu ban fierté nga ci am?
Pas seulement xam nga loolu moom mooy li may wax sànq rek, parce que nit ñi moom, voilà, liñ naan lekkati kese naxuli bëy, mooy que da ngay teg ci seen loxo wala teg ci seen bët lu visible, lu neex a xool, ñu lay xool di la suivre, parce que ku ci nekk sa connexion nga yor, kii tàppe sa tur pour dem di la xool. Voilà, moom xam na ni peut-être nit nee na ko mi demal nga xool fii, wala moom mu yàgg koo gis bay am envie di la xool. Donc loolu lépp ci liggéey bi la, parce que ñun, man wax dëgg Yàlla, li may def daf maa jaral. Voilà, li may def daf maa jaral, dama koo bëgg, dama koo bëgg quoi, parce que moom laa xam, moom laa fekk maam nekk ci baay nekk ci ba ma ñëw.
Waaw, moo taxit gis nañ loolu.
Waaw, noonu la quoi. Moo tax benn instant, waaw, lu waay doon daal day dëgër. Moo tax waaw, day yomb daal.
Waaw, Ndiaga Niang El Capo VIP bi.
VIP bi, kontaan ci yéen rek. Yéen moom wax dëgg Yàlla moom jàmm rek. Yéen moom fi mu ne nii télévision laay xaar ci yéen, dëgg neexul.
Incha Allah day ñëw léegi.
Fi ngeen ko jàpp nii moom Télévision bientôt bu soobee Yàlla, parce que li ngeen di def neex na askan bi, ñun ñaa ngi leen di bàyyi xel te yéen a ngi wéttali nit ñi. Man de yéen rek laay xool. Dëgg.
Ah, ñàkk ñoo xool wóorut. Ñun rek, ñun nee naa la ñun ñooy VIP Ami TV l'international. Waa ñi nga xam ne tey jii ñoo jàpp ci mbagg yi, ndax yaakaar naa ne tey boo egsee fii am na ñi nga xam ne ñoom ñoo la dooleel, am na ñi nga xam ne ñoo la jàppale gunge la ba nga egsi fii. Xanaa ñooñu lan nga leen di wax? Après nga tàggatoo rek, joxe sa numéro de téléphone, képp koo xam ne bëgg na ñëw fii ci Ndiaga VIP, képp koo xam ne bëgg na fee ñëw rek nga joxe sa numéro ak ñi nga xam ne ñoo jàpp sa mbagg yi ba nga egsi fii.
Waaw, di sant Yàlla ginnaaw bi ma nuyoo sam papa, sant sama yaay. Voilà, ma ñëw ci place bi, ku ci mel ni Bougay. Waaw, sama papa la, sama xarit la, waaw, ku ma jàppale la. Wax dëgg Yàlla, moom maag moom duñu ñaar, benn lañu. Loolu àdduna yëpp xam nañ ko. Donc maa ngi koy ñaanal jàmm, di ko ñaanal sutura, di ko ñaanal lépp lu ne ci kanamam, Yàlla na ko Yàlla yombal, parce que moom xam na, man xam naa, Yàlla mooy xam boole quoi, tu vois. Fallou sama papa la aussi, moom it voilà, yàqu ci dara, mu nekk nit ku baax, nit ku ma yéene, nit ku ma bëgg, nit ku may taxawu, nit ku may jàppale. Voilà, di gërëm sama grand yi, ñoom Xaadim Fay, voilà, Garmi Couture, kooku aussi kenn la ci man, sama xarit la, sama grand la, sama xarit la, ku ma yéene, ku ma bëgg. Mor Seck sama gars yi, voilà, ñoom Mor Kase moom moo ne ci shop bi jaay yére. Donc ñu nekk en famille di liggéey, gëm suñu bopp, nekk ci li ñu war a nekk. Ay Xaadim Seck suma rakk, ñoom Ndiaye Guèye, tu vois, Xaadim ñaa suma rakk. Voilà, ñu nekk famille bu soudée boo xamante ni dañoo bokk lu ñu bëgg, gëm ko, di ci nekk di liggéey. Di nuyu aussi suma xarit ku ci mel ni Laay VIP depuis Milan, maa ngi koy nuyu au passage. Bi ma fa demee, façon teraanga bu ne def na ko, moo tax may bëgg di dem Italie. Di gërëm aussi suma frères yi, ñoom Ndiaw Fallou ak ñoom, comment dirais-je, comme gars yi yëpp, sama gars yi yëpp, ku ci mel ni Pape Thiam. Waaw, Pape Thiam moom mention spéciale, kooku sama xarit la, sama doomu ndey la, vraiment nit ku baax, nit ku ma yéene. Waaw, sama engroman bi, bagage yi nag moo koy joxe moom. Fi nga koy gis noonu, capot bi làqatu la, moom mooy joxe bagage yi, mooy indi valise bi teg ni ma liggéeyal.
Léegi ñu ngi laajte numéro de téléphone bi, képp koo xam ne bëgg ngaa ñëw fii ci Ndiaga VIP. Yaakaar naa ne ku fi ñëwul rek day mel ne takkoo or.
Waaw, ma boo ñëwee ba Pikine daal, adresse bi yomb na, mooy boo ñëwee ba Pikine tali bu mag, nga dugg ci marché bi. Boo ñëwee ba am na ñoo xamante ni tableau Thiam la ñu xam, am na ñoo xamante ni centre commercial Soxna Khadija bi lañ gën a miin. Donc boo taxawee ci buntu centre commercial bi wala nga taxaw tableau Thiam, tableau Thiam ak centre bi benn la. Boo ñëwee foofu, ñaar yoo ci njëkk a laajte dinañ la ko wan. Boo taxawee foofu, koo laaj Ndiaga Niang wala nga woo ma ci 77 981 2 fois 25, di nga ma gis. Bu soobee Yàlla di nga takk loo xamante ni foo taxaw nit ñi dinañ la yéem, parce que man loolu mooy sama fort, or bu tàkk bi buy briller bi, maa mën ci xew.
Dëgg la, loolu dëgg la.
Déglu ma fii rek, xew ak bis li tax xale yu jigéen ñi taamu ma, macha Allah, ak jànq jeeg jeeg ji, damaa mën ci bés bu mag, dama cee aay. Voilà, parce que da conseil laa, da ngay ñëw sax bëgg benn affaire, man la bul laal lool, lii def ko, te après nag may woo ni ma dama lay dolli boo moytul. Donc loolu la quoi, ku ñëwul nag doo comprendre, ku ñëwul yónnee woo ci Ndiaga Niang, waaw, doo comprendre quoi.
Waaw kay, ñoo ko déggandoo, ànd seen contentement. Yaakaar naa ne Ndiaga Niang El Capo kenn dootu ko présenté, ndax kon ni ma ko waxee woon rek, ku wax Pikine sa xel day dem ci or, ku wax Pikine sa xel day dem ci Ndiaga Niang El Capo. Nee naa ne fii kese la, moom dongu la, moom rek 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 la. Képp ku bëgg lu baax, muy jeeg, muy jànq, muy mag, muy ndaw, fii ngay ñëw fekk si ko, Ndiaga Niang El Capo borom Pikine. Boo waxee Pikine rek sa xel day nekk ci moom. Léegi nag lan ngay wax waa VIP Ami TV l'international, nga xam ne ñoom ñooy bomb?
Non, di bëgg ci yéen rek, di bëgg ci yéen, di leen ñaanal, voilà, yoon bu leer, bu sedd guy. Waaw, parce que fi ngeen ko teg nii foofu la. Waaw, bu soobee Yàlla Canal Horizon sax di ngeen ko raw.
Waaw kay, ñoo ko déggandoo. Yaakaar naa ne kenn dootuñu présenté, ñun ñooy VIP Ami TV l'international. Ngeen ànd seen doom, seen soppe, seen xarit Touna Lissa.
Nee naa la ñun dong la, ñun kese la. Ànd seet sama góor, sama papa, moom papu ne d'amour, ñu koy wax Momo, sama xarit, sama lépp. Ñu ngi gërëm suñu papa jooju muy Alaaji Daam Soxna, di sàkku si moom ñaan, moom nga xam ne mooy borom Jurbel, taalibe Sëriñ Tuubaa bi, mooy papaay Momo, borom VIP Ami TV. Ñu ngi koy sant di ko gërëm, di sàkku si ñoom si moom ñaan. Maa ngi remercier ñëpp, macha Allah, ñi jàpp si sañse bi, sama papa ji nga xam ne tey moo ma habillé nii ba ma jonga ma am sa caat habillé ko. Mënuma dem nag te remercier wu ma sama famille. Maa ngi remercier ñëpp partout, bàyyiwuma kenn, particulièrement à ma maman, sama xarit, ñu koy wax tante Mbène Ndiaye, borom Kaolack. Sama tante jooju nga xam ne moom moo ma bëgg, def ma doomam, doomoo ma. Tante Mbène, maa ngi lay gërëm di la sant, nekk sama xarit, macha Allah, laf cet, kooku rek la. Sama tante boobu nga xam ne mooy borom Kaolack, borom Asalem Saara, tante Mbène lañ koy wax, yaayu Mara at séeri tuuti. Xam naa ñi def noonu rek ba beneen yoon ak yeneen i feem, incha Allah, ngeen àndoo seen doom, seen soppe, seen xarit Touna Lissa. Merci beaucoup, à la prochaine, incha Allah, avec VIP Ami TV l'international.
Chéri àjjana Njagaña jox la ay or, Njuga Caam Babel sañ sell. Chéri àjjana, chéri àjjana, Njagaña jox la ay or, Njuga Caam Babel sañ sell. Chéri àjjana, Njagaña jox la ay or, Njuga Caam Babel sañ sell. Chéri àjjana, Njagaña jox la ay or, Njuga Caam Babel sañ sell. Chéri àjjana, Njagaña.